Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk, est-ce que xam nga ne sujjóot kenn waru koo defal kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala? Loolu nag nekkul sama wax, waaye waxu Yàlla la ak waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci jiitu, Yàlla nee na: laa tasjudu lis samsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun. Yàlla mu ne bu leen sujjootal jant wi wala weer wi, ndax dafa am ñoo xamante ni ñoom loolu lañ jàppe woon jaamu Yàlla, mooy di sujjootal jant wala weer. Yàlla ñëw tere loolu ne laa tasjudu li samsi wala lil qamar, mu ne bu leen sujjootal jant bi te bu leen sujjootal weer wi. Mu mel ni da nga ne Yàlla kon lan la ñuy sujjootal? Mu ne wasjudu lillahi alladi xalaqahunna, mu ne sujjootal leen seen borom bi nga xamante ne moom moo sàkk mbir yooyu yépp ak yéen. Kon foofu danga ciy déggee ne kenn warta sujjootal kenn ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax mu ne su fekkoon ne dinaa digal kenn mu sujjoot ak mu sujjootal nit, ni kon jigéen laay digal mu sujjootal borom këram, waaye nag dafa daganul, moo tax santaanewu ko. Kon ñu bàyyi ci xel, donte nag bari na lool ci suñu jamono jii nii ak suñu réew mi nit ñi di ko def, waaye loolu yow bum la yóbbu ba nga koy def, ndax Yàlla dafa wax beneen aaya ne qul laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis. Mu ne lu baax, waxal lu baax ak lu bon du ñu yem mukk, donte lu bon dafa dem ba bari nëbb lu baax, du ñu mës a yem. Lu bon lu bon lay doon, lu baax lu baax lay doon. Moo tax nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Yàlla rek lañu war a dëpp suñu jë di ko sujootal. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.